Jërë ngeen jëf yéen ñi safoo site internet bi di Buzz Actu 221, nuyu nañ leen bu baax, jaajëfal leen ci kóolu tege sopp bi ak topp bi nga xamante ne rek yi nag ñu koy topp. Bu leen fàttee abonné di bës cloche de notification yi ngir mën a am yeneen i info.
Bu nekkee doyal ngeen, bàyyi ma arrêté live bi, wala jarul ma wax sortie Abdourahmane Diouf bi pour yéen ñi tardé, wala fekkee ngoon bu may wax affaire Abdourahmane Diouf bi. Vous voulez que je parle ou bien vous voulez que je tais? Ma wax wala ma noppi? Wala fekkee ngeen sànq bi may wax, ma wax. Waaw, bu nekkee bëgg ngeen ma wax, da ngeen di wax monsieur le maire waxal, parce que monsieur le maire Kaolack, bindale ma ci commentaire yi monsieur le maire Kaolack waxal. Man nag xam naa su ma nekkee maire, genre maire yu réew yooyu laay doon, ay maire yoo xamante ne moom te ma toog jékki-jékki rek ma ne ay ñaareel wala ñetteel wala ñeenteel, genre maire yooyu nga xamante ne dañuy jékki-jékki rek ah. Bindal leen ma ko ci commentaire, monsieur le maire waxal. Monsieur très bien, Kangam, Kangam yow sama gaayan nga, yes. Waaw, monsieur le maire Touba looy reetaan Touba Sall, monsieur le maire Kaolack ah. Ok, léegi bu ñu ñëwee ci sortie Abdourahmane Diouf bii, ma gis patriote yu bëri mer, ma gis patriote yu bëri di xotteeku. Patriote yi, Abdourahmane Diouf li mu wax, ku ñemee dañ laa dee. Abdourahmane Diouf li mu wax, ku ñemee dañ laa dee.
Nekk waxal saagaal defal.
Gaynde gu bu ko melentaan ñemee ba di ko song, te monsieur Diouf ci melentaan yi la bokk. Est-ce que yéen a ngi comprendre wax ji ma leen bëgg a wax? Gaynde gu mel ni Sonko bu ko melentaan ñemee ba di ko song, am na ku dee melentaan bi. Kan moo dee melentaan bi ba melentaan bi am fit génn di attaquer gaynde gi? Lii nag da leen di expliquer la confrontation est inévitable. Ay melentaan dinañ génn, ay kaña dinañ génn, ay sindax dinañ génn, ah ay yoo dinañ génn, ñoom ñëpp dinañ attaquer gaynde gi. Sonko mooy gaynde gi. Di ngeen di gis ay yoo, ay sindax, ay kaña, ay muus, ñëpp dinañ génn jéem a attaquer Sonko. Ay sànqalañ, même ay sànqalañ, ay sànqalañ sax dinañ génn ma kii petit ba sans blague ay mbóot, ay mbóot, ay sànqalañ, ñoom ñëpp. Parce que le problème en est que xam nañ gaynde gi mooy Sonko, te gaynde gi dina xeex ak ñoom. Mu neex gaynde gi dina xeex ak yéen, mu naqari gaynde gi dina xeex ak yéen. La confrontation est inévitable. Léegi nag dañoo commencé yónni waa ji, monsieur Diouf boobu bu génnee wax, xam ngeen dañ koo yónni, yéen ñëpp xam ngeen ne waa ji dañ koo yónni, dañ koo dee. Kan moo ko yónni? Du ma tudd turam. Kan la waxtaanal? Du ma tudd turam. Ku jiitu ci kanam, ki nekk topp ci ginnaaw. Yéen a ngi ki jiitu ci kanam, ku topp ci ginnaaw. Kan moo jiitu ci kanam, ku topp ci ginnaaw? Comme nga léegi man foofu laa kal de, ñun xam nañ lépp. Ku jiitu ci kanam, ku topp ci ginnaaw moo ko may fit. Ku jiitu ci kanam, ku topp ci ginnaaw. Kon kooku bu génnee tey di jéem a défier, di jéem a am fit, mais parce que xam na ne la confrontation est inévitable. Xam na ne la confrontation est inévitable, jàkkaarloo dina am, gatsa gatsa dina am. Mais nag dañoo toll ci phase boo xamante ne stratégie politique la. Soyez intelligent, rassurez-vous. Ngeen xam ne que Ousmane Sonko mi ngeen topp nii, déglu leen ko, ngeen bàyyi xel ci Sonko, ngeen déglu Sonko, ngeen bàyyi xel ci Sonko, ngeen dal, ngeen tey. Bu leen wax lu ñu leen di jàppee, bu leen wax lu ñu leen di xeebee, mais bu leen wax lu ñu leen di créer, parce que fu mu ne dëmm yëpp jëfaru, parce que gaynde gi moo génn, te gaynde gi faalewul nguur, lijjantiwul nguur. Gaynde gi Sénégal moo ko ñor. Ñoom ñu ngi lijjanti ay nguur, ay poste, ay place, mais gaynde gi lu ko lijjanti, lijjantiwul ay nguur.
Lu ko lijjantil mooy Sénégal gi mu nekk nii. Te yéen xam ngeen ne Ousmane Sonko faalewul nguur. Wallahi lazim, billaahi wallahi taalaay, Ousmane Sonko bu nekkoon alal wala ay milliards wala xaalis, bi ko Macky Sall waxee ma toxal élection yi, yow nga bokk, kon boobu lay Ousmane Sonko di nangu baara yéego boobu. Ousmane Sonko bu nekkoon dafa faale nguur, bi ko Macky Sall ne waxee ma toxal élection yi 4 à 5 mois, yow nga bokk, kon boobu lay encaissé Macky Sall, encaissé ay milliards ci Macky Sall, ñu toxal élection yi, mu baara yéegoo ak Macky Sall. Mais xam ngeen ne juróom yii nekk na ci Sonko, gor la, garmi la, gaynde la, bëgg na Sénégal, te dëgg-dëgg nit ku am personnalité ci boppam ak dignité. Kon Ousmane Sonko moomu nag, kon si ndax yii bu ñu génnee di ko attaqué, kaña yii bu ñu génnee di ko attaqué, parce que dañoo yónni si ndax, yónni kaña, yónni janax, yónni ay sànqalañ. Jàpp leen ne ñooñu génne di ko attaqué nii, di défier nii, dañu leen yónni rek. Ñooñu ñu yónni nag, ñooñu ñu yónni nag, parce que ñooñu xam nañ ne la rupture elle est là. Bu Ousmane Sonko demee, ñeneen ñi ñu ngi yaakaar ay poste. Bu Ousmane Sonko demee, ñeneen ñi ñu ngi yaakaar ay poste premier ministre, poste nangam, poste nangam, poste nangam. Lii mooy li am, lii mooy li ngeen war a comprendre. Kon message bi ma leen di mujjee lancé, yéen ñépp waajal leen seen bopp, ñu waajal le 8 ci jàmm, ngeen sol ay yére yu weex tàll. Ku mën a fay say mbokk, say xarit, say am di jàmm, ñépp ñëw. Yéen ñi nekk ci diaspora bi, de Touba, de Thiès, ngeen am ay mbokk Touba, Kaolack, Thiès, Dakar, fu ne. Yéen ñi nekk États-Unis, nekk France, nekk Italie, nekk feneen, fexe leen ngeen fay ay bus. Gàcce ngaalaama nag DG Waly Diouf Bodiang, gis naa ne fay na 5 à 7 bus Kër Massar. Waly Diouf Bodiang jël na ay 10 bus, xaw ma ay Kër Massar Nord, Kër Massar Sud, ay Yëmbal, fu ne Waly Diouf teg na fa ay bus pour gars yi dem stade. Waaw, man na commando Baye Kaolack aussi dinaa fa may ay ñaari bus. Man maa leen ko wax, dinaa maye ñaari bus yu bàyyeekoo ca Kaolack pour képp ku bëgg a dem Dakar. Xanaa kay wax leen ma ci commentaire, commando Baye jërëjëf. Waa Kaolack dinaa leen may ñaari bus quitté Kaolack dem indi leen. Man dinaa leen ko may ngir jëmmu Ousmane Sonko. Dinaa jël sama alal, sama xaalis, sama doole, ma fayal leen ñaari bus, loué leen ko aller retour. Képp ku dëkk Kaolack bëgg a dem dina ko def. Mais di woo encore képp ku nekk Kaolack ci diaspora bi, nga am xaalis, jéem a la fay ay bus yu bàyyeekoo ca Kaolack, parce que je suis le maire de déet, maanaam je suis le maire balaa Serigne Mboup di ma porter plainte. Après bëgg naa nekk maire. Serigne Mboup, nekk gu ma maire de, maanaam je suis le maire. Su ma ne je suis le maire te suba muy bind ne monsieur Commando Baye dafa bind ne moom mooy maire te man maay maire bi, te loolu noonu déli la, déli wax ne yaay maire te waxoo maire. Non Serigne, maa ngi jégalu, nekk gu ma maire, mais 2027 maa war a nekk maire bi quoi. Waaw, parce que tam ñu bind ne dem foofu naan nee naa man maay maire te nekkaguma maire. Maa ngi réclamé wu pour jël place am. Waaw, pour l'instant jëlaguma mairie bi, 2027 laa ko bëgg a jël. Yéen ñëpp préparé leen 2027. Kon yéen ñi nga xamante ni aussi yéen a ngi ci diaspora bi, fexe leen ngeen dooleel gars yi, fexe leen ngeen jàppale gars yi pour bugg Sonko. Gis nga alal bi ngeen yor, xaalis bi ngeen yor, ne leen ko Sénégal jaral. Seen mbokk yi nekk Touba, nekk Kaolack, nekk Thiès, nekk Matam, ngeen jàppale leen ñooñu dem fekkee ji manifestation. Gatsa gatsa bi loolu la, gatsa gatsa bi c'est pas que da ngeen di bëgg Ousmane Sonko rek. Ñu ngi focus, ñu ngi partagé, ñu ngi tapoté, ñu ngi nangam. Da ngeen a war a dooleel Sonko, ngeen jàppale ko, ngeen may ko énergie, ngeen taxaw temm wane seen bopp comme ñun nu ñu koy defee, comme keneen ak keneen nu mu koy defee. Ngeen dugg ci combat bi, dugg ci xeex bi, may ko doole, parce que tétra giga meeting la ñu soxla. Meeting boo xamante ne français yi bu ñu ko gisee, américains yi bu ñu ko gisee, FMI bu ko gisee, lobby bu ko gisee, gouvernement bi bu ko gisee, si ndax yi bu ñu ko gisee, si ndax yi nekk ci ay coalition, mboor yi nekk ci ay coalition, kaña yi nekk ci ay coalition, bu ñu gisee loolu dinañ xam ne dëgg-dëgg Ousmane Sonko mooy borom dëkk bi te moo yor Sénégal. Loolu nag yéen a war a préparer le 8. Le 8 dinaa dem yóbbaale ay nit. Le 8 dinaa jàppale ay nit ñu dem ca stade ba. Le 8 dinaa jël sama alal, sama xaalis, jox ko ay nit ñu dem. Loolu mooy slogan bi, te loolu mooy patriotisme. Patriotisme mooy joxe, dimbale, jàppale, sensibiliser, def te Yàlla tax. Loolu mooy patriotisme. Génn leen ci ay détails, xuloo, xeex, man la saagante. Ku leen saaga jéggal leen ko comme man.
Man képp ku ma mënti saaga, jéggal naa la. Lu ma patriote wax, jéggal naa la. Joxante leen loxo, doon leen benn, baalante leen. Entre patriote laa wax nag. Yéen seen patriote seen biir, bu leen xuloo seen biir, bëggante leen seen biir. Yéen patriote yi, jàppalante leen seen biir, soppante leen seen biir, dimbalante leen seen biir, yéene leen lu baax seen diggante ay patriote. Mais patriote dëgg, doo fekkee sa morom patriote yu koy fenal, di ko xeexal, di ko saaga, di ko yàq, nga nekk fa di fa taxaw. Patriote dëgg da ngay abonné ci sa morom patriote, di dooleel sa morom patriote, di ko may ay cadeau, ay fleur, ay cœur, di ko partager, di ko défendre, bëgg ko mel ni yéen a bokk ndey ak baay. Loolu mooy patriotisme. Patriote du fen, patriote du wax lu ko leerul, patriote du rambaaj, patriote du xuloo ci lu ñàkk fulla, ci lu ñàkk fayda. Patriote day am classe, mën a sañse, sol ay verre yu nice, laafa yu rafet, takk lu nice, am xam-xam, am fit, mel ni commando baay ku ràcc jëmale sa kanam. Ah, xam naa am na ñu may wax ci suuf: yow ni nga ñaawee, ni nga soofee, da nga ko. Loolu laa leen di wax, mooy patriotisme. Bu leen xuloo, bu leen xeex. Ku leen tooñ, baal leen ko. Ku leen provoqué, jéggal leen ko. Sañse leen lu weex tàll le 8, le 8, sol leen lu weex tàll, parce que paix la Ousmane Sonko woote, jàmm la salaam. Kuy dem na nga solo lu weex, bind so tàmbale ci moom, yem ci moom. Asalaamaaleykum wa rahmatulah taala barakatu. Yàlla nañu Yàlla defal jàmm, defal leen jàmm, def jàmm ci réew mi, defal Ousmane Sonko jàmm, def jàmm ci Sénégal. Yéen ñëpp, Yàlla na leen Yàlla defal jàmm daa iman, musal ñu cat ak seytaan, defal ñu xéewal yu bëree bëri. Buggoon naa leen jël yéen ñi nekk ci live bi, yéen ñëpp nag. 40 demandes yi, instant il est 2 heures du matin au Sénégal. Xam ngeen ne demain dañoo war a liggéey, suba heure ouvrable la, jour ouvrable la, dañoo war a xëy dóori waar. Il fallait que ma def live bi parce que bëri woon na ay patriotes yu doon mer, di nelaw, di nangam. Mais jàpp leen ne Ousmane Sonko 2029 premier tour la ñu bëgg a gagné élection yi. Man nekkatuma ci mandat bii de, man pare naa ci mandat bii de. Xam ngeen ne man moom dama ko, man dama ko, man pare naa ci mandat bi. Man fu mu ne maa ngi ci samay campagne élection maire ak élection présidentielle 2029, incha Allahu rabbi. Man ci Sonko laay focus de. Man pare naa ci gouvernement bii. Man fu mu ne maa ngi ci élection locale maire 2027 ak nan laay def ba fal Sonko mu diriger ma Sénégal 2029. Man fa laa focus. Maa ngi leen di woo nag yéen ñëpp, ngeen préparé wu ci loolu, ci commune yi, ci village yi, ci région yi, ci département yi, ngeen waajal Ousmane Sonko nan la mën a nekkee président en 2029. Lii mooy suñu slogan: tàmbali ci Ousmane, yem ci moom, ci Sonko. Tàmbali ci Ousmane, yem ci Sonko. Bindal ma ko ci commentaire yi ma xool. Tàmbali ci Ousmane, yem ci Sonko. Waajal, préparer Ousmane Sonko en 2029 pour mu nekk président de la République du Sénégal. Tàmbali ci Ousmane, yem ci Sonko. Waajal, préparer Ousmane Sonko en 2029 pour mu diriger Sénégal. Rendez-vous bi nag le 8 novembre, Tétramicine giga meeting bi nga xamante ne moom la ñuy waajal. Xoolal kii ne tàmbali ci Kuluna Macky Sall, yem ci Kuluna Macky Sall. Yow da nga yëpp Macky Sall sax. Ah booy, yow noo mën a bindee loolu? Booy, bàyyi leen yooyu nag. Ah, tàmbali ci Kuluna Macky Sall, yem ci Kuluna Macky Sall, noo ko mën a bindee? Ok gars yi, ñu fanaan jàmm. Yàlla na Yàlla defal jàmm, Yàlla def ci réew mi jàmm, def ci Sénégal jàmm, def ci askan wi jàmm, defal président Bassirou Diomaye Diakhar Faye jàmm ak salaam. Ah, mu yeggale jàmm ci mandaam bi ci jàmm ak salaam. Defal Ousmane Sonko aussi jàmm. Yéen ñi teewoon ci live bi, Yàlla na leen Yàlla aar, Yàlla sàmm leen, Yàlla dooleel leen, Yàlla yëkkati leen daa iman, Yàlla sutural leen. Bismillahi rahmaani rahim. Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin fati lima ughliqa wal khatim lima sabaqa nasir al haqq bil haqq wala hadi ila siratal mustaqim wa ala alihi qadri wa da'ir al azim. Waa léegi gars yi, balaa may ñaan, daa am benn secret bu ndaw bu ma leen bëgg a gis. Gis ngeen waa ji nii bind Sonko rek ci commentaire yi, gis ngeen ko nii, dama leen koy won ngeen gis. Gis ngeen Sonko rek la bind ba pare ne du bokk 2029. Ñii nag ñoo bëri Facebook, TikTok, dañuy bind Sonko rek laay topp, Sonko rek laa bëgg, fekk Yàlla xam na ne ay kulu naa la. Gis ngeen commentaire bi de, waa ji dafa bind Sonko rek ba pare ne du bokk 2029. Maanaam ñii ñoo gën a bëri ci live yi, ci réseaux sociaux yi. Ñii ñooy saaga nit ñi, ñii ñooy bu ñu saagaa nag ñu ne patriote yaa ngi saaga. Xam ngeen tur Sonko la utiliser, dafa ne Sonko rek. Léegi Sonko lay utiliser ba pare di saaga ay nit. Dañuy dugg ci ay live bind Sonko ak Jomaay ba pare naan Sonko ak Jomaay laa doon topp, mais léegi damaa bàyyi.
Fekk Yàlla xam na ne ay kulunaa lañ, ay doomu kulunaa lañ. Ñii ñoo nekk ci réseaux sociaux yi. Da ngeen di gis parfois ñu bind Sonko ak Diomaye rek laa doon topp, wala man Sonko laa voté loolu, léegi bàyyi naa. Fekk Yàlla xam na ne ay kulunaa lañ, ay doomu kulunaa. Kulunaa moo leen jur, ay doomu kulunaa ci papa, kulunaa ci yaay, kulunaa ci ndey. Kon yéen patriotes yi, c'est très important ngeen bàyyi xel ci loolu. Du ngeen mës a gis ku bëgg Sonko, fal Sonko, votel Sonko, di saaga ndey, di wax yenn yi boni ci réseaux sociaux yi. Jamais au plus grand jamais. Du ngeen mës a gis ku bëgg Sonko, ànd ak Sonko, fal Sonko, ba pare naan Sonko laa doon topp, bàyyi na. Non, non, ce sont les kuluna. Dañu am ay faux compte yu bëri léegi nekk seen biir, jaxasoo ak yéen, di fen, di dajale. Kon def leen ndànk par rapport à cela et c'est très important pour ngeen xam loolu. Beneen information pour mën expliquer leen ngeen xam ko. Waaw, et c'est très important pour ngeen xam loolu, gars yi. Et c'est hyper important encore de plus. Kon donc gars yi, lii laa leen bëggoon a leeral. Yal na leen Yàlla defal jàmm, def ci Sénégal jàmm, def ci réew mi jàmm, defal patriote yi jàmm, defal aussi ku sell ki Ousmane Sonko jàmm. Yàlla taxaw leen yéen ñëpp, yéen ñi doon suivre Commando Baye boobu ba léegi, yéen a ngi toog di xaar Commando Baye ba 2 heures du matin. Bismillahi rahmaani rahim. Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin fatih lima ughliqa wal khatimi lima sabaqa nasir al-haqq bil haqq wal hadi ila siratin mustaqim wa ala alihi qadri miqdar al-azim. Bismillahi rahmaani rahim. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad fatih lima ughliqa wal khatimi lima sabaqa nasir al-haqq bil haqq wal hadi ila siratin mustaqim wa ala alihi qadri miqdar al-azim. Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin fatih lima ughliqa wal khatimi lima sabaqa nasir al-haqq bil haqq wal hadi ila siratin mustaqim wa ala alihi qadri miqdar al-azim. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad fatih العظيم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون والسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. سبحان ربك رب العزة عما يصفون والسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. سبحان ربك رب العزة عما يصفون والسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. سبحان ربك رب العزة عما يصفون والسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. Yàlla na Yàlla defal jàmm, defal jàmm son excellence président Diomaye, mu réussir mandat bi ci jàmm ak salaam, defal ko Seydina Ousmane Sonko, def ko ci réew mi, defal leen jàmm, def ci réew mi jàmm, def ci Sénégal jàmm, réew mi am dal, réew mi am jàmm ak salaam, xéwal yu bëri saawaan baawaan, Yàlla defal leen ko. Képp ku teew ci live bi rek, li nga bëgg sa xol, Yàlla am na ko, mën na ko, yor na ko, Yàlla na ko borom bi saafara. Yàlla na Yàlla saafara soxla yi, Yàlla na Yàlla sutural aduna, sutural ñu àllaaxira, defal leen jàmm yéen ñëpp. Képp ku teewoon ci live bi rek di xool Commando Baye, di suivre Commando Baye, di ko tapoter, di ko partager, di ko suivre, yéen ñëpp daal am ngeen jaaraama. Je vous aime, je vous kiffe, je vous adore. Di leen jaajëfal yéen ñëpp, di leen ñaanal Yàlla, Yàlla na Yàlla faj seen soxla yi yéen ñëpp daal. Bu leen ma fàtte ñaanal nag, ñaan yi moo tax ñu am kattan, am force. Yéen ñëpp wax leen ne Yàlla na Yàlla aar Commando Baye. Yéen ñëpp wax leen ne Yàlla Yàlla protéger Commando Baye. Yéen ñëpp wax leen ne Yàlla na Yàlla yëkkati Commando Baye, may ko daraja, may ko kattan, may ko doole, may ko force bi nga xamante ne day doole Sonko, day jàppale Sonko, day taxaw projet bi. Yàlla ñu ko Yàlla may ci kattan, ci wér, ci santé, ci jàmm ak salaam. Yéen ñëpp ñaanal leen ñu Yàlla, parce que bu ñu amee jàmm rek, yéen ngeen am jàmm, parce que dañuy toog fii di live ak yéen. Ñu nag Sonko ba 2029, ñu nag Sonko incha Allah bi mu dégg monsieur le président de la République Sénégal. Kon gars yi, ñu fanaan jàmm. À demain incha Allah. Ku abonné ci man, dinaa abonné ci yow. Ku ma envoyé message aussi, dinaa la tontu. Yéen ñëpp am ngeen jaaraama. Bu ngeen amee information yi ngeen ñuy jàllale wala xibaar yi ngeen ñu bëgg a wax, mën ngeen ñu contacter TikTok, ngeen envoyé ñu message. Kon kontaan naa. Seynabou, ma sœur la Sonkiyem, yal na la Yàlla aar. Merci ma sœur Seynabou, ça ce sont les Sonkiyem. Ah, Mama Yacine, merci. King Kong, merci. Ndiaye Fallou, merci. Gars yëpp am ngeen jaaraama yéen ñëpp. Mifa, Mifa, merci. Gars yëpp daal kontaan naa trop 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 ci yéen. Bëgg naa ci yéen, kontaan naa ci yéen, yéen ñi teewoon ci live yéen ñëpp. Ceddo, merci. Ñu fanaan jàmm. À demain incha Allah. Yàlla aar le gardien de la révolution Ousmane Sonko, Yàlla na ko Yàlla aar, Yàlla sàmm, Yàlla sutural daa iman, defal ñu jàmm, def jàmm ci réew mi, def jàmm ci Sénégal. À demain incha Allah. Merci. Commando de Baye la. Let's go, I'm out.